Des personnes vivant avec le VIH sida. Su ma koy wax ci kàllaamay Kocc Barma, damay wax bët bu ñaaw, c'est ça? Bu ñuy xool wala xalaat gu ñaaw gi ñu leen di xalaata ñoom ñi am sida.
Di leen duut baaraam rek.
Duut baaraam, voilà, justement. Pas neen naa làkk wolof te comme il faut que j'apprenne sur le tas.
Yaa ngi góorgóorlu moom.
Voilà.
Xam naa booy jàngaate wolof, xam naa ne ruube bi dina gën a bari. Moom ci jaaxal daal.
Maman, na ma bàyyi ma tubaab
nii tuuti rek. Waaw, yéen def ko noonu, dañuy làkk wolof di làkk tubaab ci biir.
Na bàyyi ma choco.
Noonu la. Merci beaucoup, Asma. Donc man duma ci sori lool, dafa am waxtaan bu mu séq ak ki nga xamante ne mooy dund ak jàngoro yi sida. Ñu leen di dut baaraam, di leen joxoñ. Damay bàyyi rek Maam Sidi ànd ak ñun ci waxtaan bi nga xamante ne séq naa ko ak moom, ndax moom dafa jiite kuréel gi nga xamante ne ñi ca bokk danoo am jàngoro yi sida. Maam Sidi, ñoo ànd ci waxtaan bi, buñ ci jógee dellu si waat ci plateau bi. Cité am mbégte jàkkaarloo tey ji ak ku ñuy wax Soukeyna Ndiaye. Soxna Soukeyna Ndiaye nag moom dafay dund ak jàngoroy sida, waaye jàngoroy sida wuute na ak VIH. Dinañ ci ñëw ci biir waxtaan bi nga xamante ne moom laa seq ak moom.
VIH mooy immunodéficience humaine bi, mooy li nga xam ne si mooy virus bi nga xam ne si day dund si yaram doomu aadama bi. Te Yàlla bu la nattoo nga teel ko xam, ñu jàppale la, mettre la sous traitement, mooy nga am faj bi, dina la mën a taxawu ba doo dugg ci li nga xam ne si moom la ñuy wax phase sida.
Biñ la waxee ne da nga am feebaru sida, lan moo nekkoon sa réaction?
Sama réaction mooy comme réaction doomu aadama, réaction jullit, mais réaction mère de famille. Ku ne xam na ne jigéen mooy société, surtout ma jigéen bu am njaboot. Kon suñu ne la lii ngay dund sa biir yaram, loo gëm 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 dina am lu la metti.
Bari na ñi nga xamante ne bu ñu amee feebar bi, maanaam jàngoro ji, dañ leen di beddi ci seen biir famille. Boo nekkee ci sa biir njaboot, ñu lay beddi. Ñooñu, lan nga leen di dénku?
Tout d'abord ñu xam ne Sénégal ñun ñoo ko bokk. Kon képp koo xam ne fii yaa ngi dund ak doomu jàngoro sida, say mbokk suñ ko xamee, nañ xam ne ci ñoom nga bokk. Kon ñi nga xam ne si dañu am seeni mbokk yi dund ak doomu jàngoro sida, seen obligation mooy ñu jàppale leen. Jàppale boobu mooy waral stade sida yi ñuy wax. Te man sax maa ngi sant Yàlla, parce que mun naa ne musuma ko gis depuis ma am infection du VIH ba léegi, musuma gis phase sida. Kon dalay wanal ne science évolué na. Kon buñ ñu jàppalee ñooñu di dund ak doomu jàngoro sida, li nga xam ne mooy phase sida bi nga xam ne si moom la ñëpp di ragal, kon ñëpp ñuy dund doomu jàngoro bi mën nañ bañ a egg ci phase sida. Te loolu li ko mën a indi mooy jàppale, solidarité.
Tey ci wàllu xarala yu yees ak it fi médecine daal di egg, mën nañ dem ba ki nga xamante ni jigéen la am jàngoro yu sida ci yaramam, mën na ëmb am doom ju nga xamante ne du am jàngoro ji.
Absolument, parce que man mii di wax ak yow, am naa doom bu doomu jàngoro bu ma ëmb si doomu jàngoro bi, wasin ko ci doomu jàngoro bi, nampal ko ci doomu jàngoro bi, te amul doomu jàngoro sida. Kon loolu kay su ñuy wax ne avancé yooyu am na, loolu ce n'est plus à démontrer. Indétectable égal non transmissible, te loolu lu nekk la. Ñi nga xam ne ñi ngi am doomu jàngoro sida, ñi ngi sëyaat, mën a sëy ak sax ku amul doomu jàngoro sida. Ñi nga xam ne si ñi ngi sëy te bëgg doom, ñi ngi am doom te duñ ko wàll doomu jàngoro sida. Mais ñi nga xam ne si ñi ngi am ay partenaires, góor wala jigéen, ñi ngi ànd ak seeni partenaires sans risque de transmission VIH. Kon loolu lu jar a sant Yàlla la.
Bari na ñi nga xamante ne dañuy liggéey liggéeyu guddi tamit, jàngoro ji dab leen. Ñoom itam ñu ngi nekk ci biir kër yi. Ñooñu itam am nañu ci bëri ñoo xamante ne demuñu ñu wone, maanaam ñu wone ne ñoom am nañ jàngoro ji.
Parce que la tax ñuy génn di ko nëbbu mooy bedd bi ak bodde bi. Su fekkoon ne xalaat nañ ne suñu toogee taxaw ak ki nga xam ne moom la ñu war a seqal, wala ñu taxaw seen biir famille, wala mu ñu taxaw ak askan bi ne man lii laay dund, te mu bañ leen a mën a permettre ñu eggale seen liggéey, du am. Teraanga boo ko déggee mooy ñuy jàppalante. Lu nekk naqari Jean metti Paul, lu naqari Demba metti Samba. Man loolu laa gëm. Mais su fekkee ne yow da ngay bëgg ne bëgg naa sama réew te bëggoo doomu réew mi, nañ bàyyi bedd bi ak bedd bi pour permettre ñooñu ngay wax ne ñoo nekk ci biir kër yi te mënuñu wax seen doomu jàngoro sida, ba pare continuer di fréquenter seen milieu de travail, continuer di fréquenter seen di wéyal seen i activité, te mënuñu wax li nga xam ne moom lañ àndal, ba nga xam ne si wàllante ba mën na fay jaar. Nañ seetaat loolu, ñu xam ne réew mi ñoo ko bokk.
Di ko jaajëfal bu baax ci waxtaan bi, di leen fàttali ne tey waxtaan bi ñu seq ak kii di Soukeyna Ndiaye, moom dafay présidente kuréel bi nga xamante ne ñuy dund ak jàngoro yi sida ci seen yaram. VIH wute na nag ak sida.
Mu nekk reportage bu am solo, mais en même temps bu daw yaram, maman.
Tout à fait. Donc mu nekk rek, dama koy jaajëfal d'abord encore une fois moom Soukeyna Ndiaye, ndax kuréel gi muy jiite am na ay góor, am na ay jigéen yuy dund ak jàngoroy sida. Mais nag wax na sànq lu am solo, yaa ngi ma doon wax maanaam boddi ak beddi, maanaam dut baaraam bi tamit, yooyu tamit ay synonyme lañu ci li nga xamante ne mooy stigmatisation bi ñuy wax ci nasaraan. Mooy boddi, mooy beddi, moo di dut baaraam nit ki. Mu dellu siwaat rek ci li nga xamante ne askan wi bari na ñu koy joytu, di dund ak feebar bi te mënuñu ko wax. Dañuy dem di naan seen, di jël seeni garab, ñu leen koy jox, ñu koy naan, mais pour ñu dund ko ouvertement, maanaam wax ko ni moom ku ci yàgg la, rusul feebar bi nga xamante ne moom la ko Yàlla teg, te ki ko teg ma ñu ñaan Yàlla xari ko aljana, duñ ci ñëw sax, waaye dund bi mu koy dund nëbb ko. Am na ci doom joo xamante ne amul sida, amul maanaam VIH. Li mu wax dëgg la, parce que ñun dañuy jaawale VIH ak sida. VIH moom, VIH mën nga ko am, may maanaam am doomu jàngoro bi ci sa biir yaram, mais sida moom mooy phase extrémité bi, maanaam boobu boo amee sida moom day xaw a doy waar daal. Léegi nag ñoom fi ñu toll nii mooy maanaam bu ñu amee VIH, maanaam dañ leen di faj, ñuy naan seeni antirétroviraux ak yeneen, feebar bi fa lay stagné, dootul dem ba stade bi ñuy wax sida. Dafa wute. Voilà, VIH nag souvent dañ naan VIH sida parce que noonu la jàngoro ji day évoluer, VIH bi day dem ba ci sida.
D'accord.
Sida nag mooy extrémité ba. Mais di dellu soit rek waxtaan bi, li ko soob moo di, comme ni ma ko waxee rek, bari na ñu nga xamante ne dañ leen di boddi ñu am feebar bi le, te bu ñu sañoon solidarité bi nga doon wax sànq mooy solidarité collective bi, ñu jiite ko ci biir famille yi. Ndax tamit boo demee hôpital ñu ne la déjà da nga am sida rek, yow sa yaram yëppay sumeeku.
C'est vrai.
Bu ko defee nga tiit, daal di ñëw nag renfermé wu ci toi-même pour bañ sax ñu xam ne yow feebar. Mais tôt ou tard dañuy xam ne da nga feebar, parce que boo ñëwee ne leen feebar bi laa am, man kat garab yi laay fajoo. Sida du wàll léegi comme ni ñu ko waxee, parce que ñoom di nga gis ñoo xam ne am nañ jëkkër di sëy di am doom, te seen doom du am jàngoro ji, du dëgg. Donc ñooñu nañu fexe ba ubbil leen, yaatal leen, bokk ak ñoom feebar bi. Bu ko defee seen dund day yàgg. Moom mi ngi koy dund yàgg na, waaye mi ngi ci famille am, mi ay njabootam di dund feebar bi, te kenn léegi elle est comme toute bonne femme, di dem di ñëw di dox ay soxlaam. Et puis bari na ci ay kuréel yoo xam ne dañ ko ci woo muy waxtaanee feebar bi, daf ci baax. Parce que ñi nga xamante ne wax naa ko sànq, ñi nga xam ne dañuy liggéey liggéeyu guddi, ñu def ci entre parenthèses, ñooñu dañuy laqatu. Laqatu boobu dina tax ba ñu koy wàllante, wàll ko keneen koo xamante ne waru ci woon jot. Mais buñ ko waxee ne man kat lii laay dund, waaye jël naa samay matuwaay ba duma ko wàllee, donc kooku dina mën a sëy. Dina mën a sëy te ba pare itam doom ju muy am du tax mu am feebar bi. Kon ñu dellusiwaat suñu xel bu baax ci li nga xamante ne rek mooy jàngoroy sida du loo xam ne fii mu toll nii science dafa évoluer ba mën nga ko am di dund ak moom ba waxtu ba nga xamante ne suñu borom bi da lay jël, te du tere yaa ngi dund normalement comme ñeneen ñi, mu di góor mu di jigéen. Di ko jaajëfal encore une fois moom Soukeyna Ndiaye ci waxtaan bu am solo bi nga xamante ne rek seq nañ ko ak moom.
Justement, maman, pour juste une petite contribution sur les faits du pourquoi de la société. Est-ce que tey li nga xamante ni moom mooy la communication massive du sida ou du VIH à l'époque, parce qu'à l'époque da nga daan gis ñun le puso ku ci am sida bu ci jamoo nga jamu, c'était une publicité un peu apeurante. Bu ko dee moom moo indi ba tey société bi pour ñoom ku am sida bu ñu bokk ak yow kaas sax wala bokk ak yow ngelaw gu ñuy nooyee, da nga leen koy wàll. Est-ce que entre temps l'évolution de la science, est-ce qu'il y a une communication qui l'a accompagnée pour que askan gi mën a comprendre? Parce que tey yaa ngi may xamal ne ñi nga xamante ni ñoom la ñuy wax séropositif moo ñoom ñooñ di toll ci stade VIH, di ko stoppé ak garab yi ba du ñu yegg sida. Aussi ñu fàttaliku ni dañu doon won ay image yu nit yu doon nekk à terme de vie ci feebar boobu di sida. Léegi nag ñëpp dañuy jàpp ne VIH ak sida benn la, naam benn la, waaye évolution ngi ci diggante bi. Évolution boobu moo indi peut-être nit ñi dem bay làqatu, te làqatu boobu moo indi nag du faju, du ñemee naan garab bi, ñu xàmmee ko ci. Léegi mu yegg ci stade sida. Est-ce qu'il faudrait pas justement faire comme vous venez de faire, bombarder la population de la bonne info sanitaire?
Pourtant sax dañuy def communication tout le temps, vraiment ñu ngi communiquer, waaye xam nga nit ñi dañoo xaw a dëgër bopp.
Te ragal moom mënu fay ñàkk, ndax soj sax da nga koy am, ñu xaw laa daw, waaye du tere rek. Nee nañ indétectable égal non transmissible. Xam nga, boo yaakaaree ne jàngoro ji mu ngi sa yaram, demal nga saytu. Parce que léegi hôpital sax, boo demee ñu jël sa deret, dañ koy xoolaale. Boo ko amee tam, ñu woole ci sutura ne la lii ak lii la, waaye lii du dara, feebar bi du dara, dañ koy faj, garab yaa ngi nii, dañ koy maye. Donc mu mel ni comme nga am jàngoroy tuberculose rek, boo demee yóbbu sa crachat, ñu xool da nga ko amee, dañ lay woo, di la jox say garab, di la jox say garab ba nga wér. Kon daal ñu bañ a am benn tiitaange, bañ a am vraiment ragal ci dem ñu saytu suñu yaram. Daf ci am solo, parce que sa yaram boo ko saytuwul doo xam loolu. Des fois da ngay ragal dem parce que ñu ne la am nga lii, am nga lii, am, mais du ñàkk. Boo amee lii, ñu wan la ne am nga lii, mais dañ koy faj. Bu beneen feebar feeñaatee tamit, dañ koy faj. Mais boo làqee feebar yooyu yëpp sa biir yaram, bu ñu demee ba benn jour nga tëdd, soxna, loolu day metti ci nit, rawatina ñun jigéen ñi nga xamante ne ñuy ëmb di imbi. Saa su nekk jigéen bu tolloo diggante sax, bu demee hôpital, bu ñu jëlee sa deret rek dañ koy xool. Boo ko amee, ñu jël la en charge. Donc ñoom communication bi ñu ngi koy def.
Yaay, boo demee ba hôpital, baal ma rek, boo demee ba hôpital ñan la da nga war a def examen VIH.
Waaw.
Waaw, doo tiit, sa fit bi du bat tëg tëg tëg.
Waaw, mais nga ñu nga def ko.
Voilà.
Moo gën a dal xel également nga xam pour mën a ni mu wax rek di faju en même temps que nga bàyyi ba mu àgg à terme mu lay sonal.
Mais léegi sax da ngay xool xale yi, des fois nii balaa ñuy marier sax am na ay analyse yoo xam ne dañ koy def, parce que ana nga maa ngi ñu daje vraiment ñu sëy ba pare, Yàlla indi yeneen feebar yoo xamante ne xaj na xamuñu ko woon, mais day xaw a compliqué. Mais bu fekkee ne da ngeen dem saytu seen yaram, ñu xam ne ah, yéen a ngi ci jàmm, mais sant Yàlla la. Boo amee benn feebar bu ndaw, ñu faj la, moo gën feebar boobu di wàlle nga wàll ko ki nga xamante ne mu ngay seen. Donc toujours est-il que communication bi ñoom ñu ngi ci, nit ñi ñag ñoo xaw a dëgër boobu, waaye tout le temps ñu ngi communiquer. Bu ñuy wax léegi sida sax, nañ naan nit ñi dañuy xaw a kii, mais nañ doon ragalee bu njëkk, ragalatuñu ni, parce que xam nañ ne jàngoro la boo xam ne dañ koy faj. VIH wute na ak sida, boo ko teelee saytu, teel a faju, wax dëgg Yàlla, ah, Yàlla mën naa def nga gudd.